Voilà, maa ngi leen di nuyu. Gis ngeen situation bi nga xam ne moom moo nekk fii ci garage Nianing. Lan moo fi xew? Fii dafa dagg. Boo xoolee, dafa am bën bën boo xam ne oto yi pour ñu jàll dañu am difficulté. Difficulté boobu nag, boo xoolee vidéo baa ngi nii. Boo xoolee aussi circulation bi, embouteillage la. Oto yi pour ñu jàll jafe-jafe la. Fan la ñu nekk? Garage Nianing. Bu ko defee, maire de Mbour nag, mun nañu wax ne Cheikh Issa Sall liggéeyul. Dafa waxoon ne bu ma faloo 3 at rek dinaa defal Mbour, waaye dafa mel ni mënul ba tax na nag gis ngeen situation bi nga xamante ne moom moo nekk fii. Gis ngeen garage Nianing la. Oto yi dañoo am problème pour jàll. Kon Cheikh Issa Sall kii, xaw ma lu ñu ko doon fale, ndax yaakaar naa ne dafa waxoon ne bu ma faloo rek dinaa mën a defar fii. Mais gis ngeen situation bi nga xam ne, gis ngeen, boo xoolee tey stade bi, gis ngeen trou yi nga xamante ne wax naa leen ko. Ndox maa ngi nii. Képp koo xam ne yaa ngi suivre Nianing Info nag, wax naa la ko. Situation bi nag mu ngi nii. Fan la? Garage Nianing. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan, na nga xam ne daal kii maire bii, xam naa ne gars yi buñ ko wàccewul 2027, defuñu lu ñu war a def, ndax defu fi dara. Muy Cheikh Issa Sall, le maire de la commune de Mbour, liggéeyul, ndax Mbour budget bi ay xaalis bu bare bare la, waaye boo xoolee moom ci boppam nag deful lu mu war a def, ndax lii dafa jaaduwul. Boo demee ci mairie ba, noonu la mel. Fii nag mooy garage Nianing. Garage Nianing nag, booy dem Joal la, booy dem aussi côté fi nga xamante ne mooy côté ville bi, da ngay ñëw foofu. Situation baa ngi nii. Comme ni ma leen ko waxee nag, le maire de Mbour, Mbour va mal, Mbour va très mal. Voilà, gis ngeen situation bi. Voilà, wax naa leen ko boobu ba léegi. Oto yi, gis nga, gis nga, gis nga kii, xam nga lii jaaduwul. Xool, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga, xoolal, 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 gis ngeen. Voilà, léegi nag lii laa leen andiloon nag. Waaw, situation bu métti la. Chauffeur yi aussi, lii waroo leen xaar mairie bi. Ku ne bu defoon 500 ngeen suul ko. Yéen chauffeur yi aussi, waroo leen xaar mairie bi. Lii du yoon. Yéen chauffeuru garage Nianing, yéen waroo leen xaar lii aussi, waroo leen xaar mairie bi. Même bu fekkee ne deful dara, ngeen def 500 500 ngeen suul ko, la des bonnes volontés. Donc situation bi nga xamante ne mën nañoo wax ne moom moo nekk fii, mu nekk loo xam ne affaire bu doy waar la. Gisoo ambulance yi sax, bu ñu buggee jël dañu am jafe-jafe. Gis nga sapeur pompier, ñoom ñoo ngi doon di jël. Boo xoolee situation bi nga xam ne moom moo nekk nii, gis ngeen, gisoo même ambulance. Voilà, bii gis nga véhicule secouriste, gis ngeen ko. Voilà, kon loolu lañ leen andi.